Voilà, mbokk yi ñuy seetaan site Casamance Actu, ñu ngi fii ci marché bu Bignona, ñu ngi ci période weeru koor. Ñu ñëw fekk si suñu benn yaay booy mu wax ñu tey ñoom seen njaay mi nan la nekk di dox ci période Ramadan bi. Dinañu wax turam ak moom place am nan la tudd. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Waaw, période Ramadan bi daal suñu marché bi dellu na ginnaaw. Maanaam xaalis moo amul, xaw ma nag, mais daa ñuy sant Yàlla, sant Yàlla bu baax. Mais njaay mi doxul moom, doxul, doxul. Xaw ma nag ba ci kanam mun naa am korité, Yàlla indi xéewal, mais ku nekk yaa ngi foraatu sa wërsëg daal. Ñuy sant suñu borom bu baax a baax a baax. Waaw, sant Yàlla.
Waaw, nga ne njaay mi doxul, mais yaa ngi fii chaque jour ci marché bi. Lan moo gën a dox période bii nii?
Dara doxul sax, dañuy zongale noonu rek, mais dara doxul. Bagage yi cher na presque, jaxatu baa ngi ni actuellement ñuy jënd paan à 7000, kii temps boobu ñu ko doon jënd 7000 si, mais actuellement 10 000 francs la ñuy jëndee paan. Batante même chose, presque lépp. Pomme de terre saako commencé na 7500, léegi dem na ba 9000, 10 000. Boo ne 500, gars yi dañ lay daw sax, dafa métti.
Waaw, ci période weeru koor bi nii lan la nit ñi, yan légumes la ñu gën a consommer? Parce que sa place bi daanaka gis nañu ne fii légumes yi ñoo gën a bëri.
Ñi dañuy jël tomate fraîche, ay perche yooyu, poivron, carotte, pomme de terre tam day dem tuuti, soble même chose, day dem tuuti.
Waaw, nu mu doxul nii, xanaa da nga am ay produits rechange yoo xamante ne produits yoo xamante ne yi ngay andi yenn saay pour nga mun a remplacer après pour njaay mi mun a gën a dox. Est-ce que da ngay échanger ay produits yenn saay?
Damay échanger parce que am na sama produit war a ñëw. Waaw, actuellement sama place amagul patate, amul ñaambi, amagul ñaambi, amagul haricot, concombre des na daal.
D'accord. Léegi fu mu toll nii, xanaa da nga am ay clients yoo xamante ne ci ñoo xamante ne ñoom da nga leen di defar fii di leen yónni un peu partout hors Bignona. Nan lay demee tamit ci weer koor bi?
Weer koor dama leen di defaral, su ma defaree jël Jakarta bagage yi, bind kii fu ñu war a wàcc village yi, ma bind envoyé leen.
Les 2 jours, les premiers jours du koor gi. Waaw, macha Allah, njaay moom doxoon na, neex na trop trop, mais pour l'instant nii moom dañuy ndànk-ndànk rek. Waaw, xam nga ñoom fii moom la plupart jigéen ñi dañuy gën a jënd loo xamante dañuy jënd lu bëri pour teg, bu jeexee ñu soor a ñëwaat jëndaat lu bëri tegaat. Fii loolu moo fi ëpp. Mais premier jour koor gi ak deuxième jour jënd nañ lu bëri teg, mais bu jeexee danañ ñëwaat defaat lu mel noonu. Waaw, mais terewul nag ñoo ngi jaay normalement.
D'accord. Fii ci Bignona ni période koor wi nii, yan produit ñoo gën a dox, surtout yow ci li ngay jaay?
Man si li may jaay nii, wax dëgg Yàlla yëpp dox na, mais li ci gën a dox moom fii moom ay comme yu demee ni nii, ay macaroni yi, ay ñebe, petit pois ak spaghetti ak vermicelle yi ak laaj ak poivre ak kaani moom macha Allah dox na trop. Waaw, affaire yi pâte bi moom dox na fii moom macha Allah.
Ci sa client yi nga am fii Bignona la ñu dëkk wala ci biti tamit day am ñuy?
Am na village yu bëri moom. Client village yi moom macha Allah bu ñëwee sax moom da ngay gën a kontaan. Waaw, ndax ñoo xam nga village lañ dëkk. Bu ñu xasee bu jógee village bu ñëwee rek moom dañuy jënd lu bëree bëri macha Allah yóbbu. Nga xamante ni balaa jeex ak yoon day bëreek ñoom, bu jeexee ñu soor a ñëwaat. Waaw, bëri na ay clients yoo xam ne ci village yi moom bëri na trop. Waaw, macha Allah.
Mais ak woor bi nii tamit mbaa xawul metti si yow toog ci place bi nii depuis suba si biir?
Macha Allah, métti na moom trop. Waaw, ndax surtout boo mais su ma bañee sonal sama bopp, bu client yi wàññi ko balaa naaj wi tàng, comme heure bi ngeen ma fekk nii, fi ngeen ma fekk may takk kaani, commencé wàññi wàlle liggéey bi balaa naaj bee gën a tàng. Heure boobu fi ngay sonnee boo toogee di liggéey da ngay gën a xiif ak yool, mais sant Yàlla daal waaw.
Léegi par rapport sa liggéey bi, su dee da nga am ay jafe-jafe tout ça là, ban appel nga am bi ngay lancé ci autorité Bignona yi pour ñu mun leen jàppale tamit seen liggéey bi gën a ñoŋ par exemple?
Pour kon ñu suñu liggéey, non, wax dëgg Yàlla moom suñu liggéey moom ñoo ko créer suñu bopp, ñooy liggéey suñu bopp. Waaw, xooluñ ci kenn pour ne waaw pour mu ñu jox ñuy liggéey ak noonu, déedéet. Ñu ñoo yëkkati suñu xaalis dem ci magasin yi jënd bagage. Waaw, toog.